Mbokk yi safoo di saxoo Témoin Web TV, naxar ak tiis ak njaxare dal di dal nag ci kaw askanuk Sébikotane. Ab néewu xale bu góor nag lañu fekk ci bâtiment bu jeexagul nekkee ca quartier Sébi Coxo ca wetu ko armeel ya. Moom nag xale bi dañu ko daal di rendi ba noppi daal di kay sànni foofu. Niki talaata ak barki démb bi nu weesu nag lañu ko annoncé woon ni dafa réer. Moom xale bi nag doon wuyoo ci turu Adama Diop, ñu gën ko ràññee nag ci Ada Mbaye. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot am nag fii ci Témoin Web TV, moom xale boobee mi ngi toll ci 5 at. Ñu daal di koy fekk nag ci ay anam yu doy waar. Bu nu sukkandikoo ci Njaga Juuf di kenn ka teewoon ca ñoom, moom nag mi ngi woon ci lieu yi depuis 17 heures ni ki démb di mercredi. Te sax moom moomee daal di woon nay alerté 3 fan laata jéye ji di am ni doomam bu góor la ay samba boy toppoon. Moom xale bi ñu faat nag ñi ngi koy mujjee gis mu àndoon ak tantam, te sax loolee la ay vidéo surveillance daal di fësal. Ana kan moo def jéye ji ni mel? Looloo nag nekk lu askan wépp di laajte, te sax xel yépp daal di njortu daje ci kii di wujju peccorgo yaayam. Te sax jamono ji ndaw soosee ma nga ca loxoy yoon, waaye ak lu ci mënta am dinañu leen gën a toppal bile xibaar, ndax nag gendarmerie bu Sébikotane daal dina ci tijji ab l'enquête.